Amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen yi ñi safoo di siifur Amar Pro. Dal leen nag jàmm ci xibaar lu soxal njiital Pastef les Patriotes Ousmane Sonko la ñu koy daal di dooree. Mu mel ni kat moom mi ay mbiram ma ngay daal di gën a doy war, waaye tamit di gën a jaaxal ñi nga xamante si ni ñoom ñoo ko daal di yore. Moom mi kat di njiital Pastef les Patriotes Ousmane Sonko, saa yu nekk Sénégalais yi daal di gën a jaaxle ci mbiram, ndax kat ki daal di xamle lu ni mel di àddu ci jëmale ci li nga xamante si ni moom la Ousmane Sonko di ndee jamono ji, moom moo di Pape Alé Niang. Dina ci xuus bu baax a baax jëmale ci li nga xamante si ni moom la Ousmane Sonko daal di dund, maanaam daal ci jafe-jafe, maanaam ci wàllu ko wér gi yaramam. Moom mii di ak Ousmane Sonko, moom mii kat nag ku nekk ña ngay daal di àddu ngir bëgg mu daal di bàyyi grève de la faim bi. Waaye nag ki nga xamante si nag moom moo di xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké daal di woon nay joxe ndigal, maanaam ngir daal mu daal di dakk grève de la faim bi nga xamante si ni mi ngi koy daal di amal. Waaye nag ki nga xamante si nag moom moo di njiital Pastef les Patriotes Ousmane Sonko, loolee nag nga xamante si ni yóbbante boobu nga xamante ni daal dina jógee ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké ngir daal di dem ci moom, boobu ba tey nag jotaagun ci lenn loo xamante si nu leer nañ nañ la ngir daal luy wane ni boobu lay yóbbante daal dinay jot ci moom, moom mii di Ousmane Sonko. Waaye nag lépp loo xamante si daal dina si tukkee, équipe bu Amar Pro dina leen ko toppal, faram-fàccee leen ko banam gën a leeree. Jaa ngeen jëf ci ànd beek Amar Pro, ngeen di way di abonné tey aimé vidéo yi te di ko partagé. Lépp loo xamante si ni rek daal dinay tukkee ci boobu le mbir, dana leen ko toppal, faram-fàccee leen ko banam gën a leeree, ba dara rek du leen ci daal di rëcci.